Ko gis ay jeunes yu xale yu ndaw la ñuy jël teg leen CNG ñu koy doxal. Depuis 92 suñuy papa rek a yor CNG, jot na ñun ñu yor réew mi. Bassirou Diomaye Faye à 44 ans moo dirigé réew mi, man mageewuma 10 ans. Comprendre nga? Am na sama yeneen moroom yu nekk ci dëkk bi xarañ, te Bassirou mageewu leen 10 ans, le président, son excellence. Kon nañu xool xale yooyu, jël leen teg leen ci instance de décision yi, parce que ça a toujours été notre souhait. Loolu la ñu mës a xeex. Dañu mës a xeex ne Assemblée nationale dañ fay yóbbu xale yi. Dañu mës a wax ne ministère yi na ko xale yi yor. Tey xale yi yor ministère yi, Assemblée nationale xale yi ñi ngi fa. Bii di ñëw di nga fa gis yeneen i xale. Yaa ngi dégg? Petit à petit l'oiseau fait son nid. Nànk nànk moo jàpp golo si ñaay. Mënuñu xëy tëb tëb. Gouvernement bi tey bu ñu xëyoon tey ñu sotti ñu ay milliards, xanaa ñu war a tiit te xam ni kon fii ak ñuy mooy loolu. Sénégal dafa am yu fi am, te yooyu yëpp il faut ñu organiser ko, teg ko ci yoon, ku ci nekk am ci. Tey pétrole bii ñuy wax, yow tey boo demee ba am ci, bu la neexee investir ci làmb, ku la ci mën a génnee. Mais ñoom ci dëkk bi lañ bokk, buñ ci amee ci ñoom da ciy am ñu ciy investir ci réew mi. Ci dëkk la ñu nekk boo xamante ne ni dañoo nekk ci reconstruction, ci defaraat, ci defaruwaat. Léegi defaraat ak defaruwaat dafay am lu koy indi, mooy dal, booloo, dégloonte, doon benn say, booloo def nii. Sénégal mosuñoo booloo. Dañoo am président xale, nañ jéem a booloo, àndandoo, def bloc, jàppale ko mu réussir mission am ci côté yëpp. Sénégal des fois damay dégg sama ay morom ci internet bi ñu commentaire xas làmb. Làmb mënul évoluer Sénégal, amul benn secteur bu mën a évoluer réew. Pétrole bii ñuy wax sax, buñ ko bàyyi woon moom kese, est-ce que dinañu évoluer? Est-ce que après ay xeex du fi am?
Du fi am ay reyante, parce que dëkk yu mu am yëpp loolu xew na fa.
Est-ce que santé évoluer na Sénégal? Est-ce que yeneen ak yeneen? Du benn secteur rek moo mën a faire développer un pays. Secteur bi day jàpp, secteur bi jàpp, secteur bi jàpp, secteur yi jógandoo, réew mi jóg. Ndax secteur yooyu ñooy doxal réew mi, te doomi réew mi ñoo nekk ci secteur yooyu. Réew mi jóg, doomi réew mi jóg. Encore une fois, je lance un appel à nos frères sénégalais, ñu xam ne làmb seen ay moroom ñoo ci nekk, nañu bàyyi di xas làmb.
Parce que da ngay dégg yenn saa ay commentaire, làmb jëmalewul réew kanam, làmb doxalul.
Ñoom ñooñu di wax loolu, seeni maam ak seeni papa ñoo gën a bëgg làmb, te buñ leen toppoon xool leen sax, bu ñu moytul am nañ mbokki mbër. Parce que fii ñun benn lañu. Mën nga nekk joolaa, ki nekk séeréer, ñu xool ci kaw am na maam boo leen bokk. Parce que ñun ni ñu dëkkee moo mel noonu. Suñu sëriñ si bi fi ceddo bi nekkee, sëriñ si biñ ñëwee dañoo dugg ci biir kër ceddo yi jël ci ngir baaxal nit ñi. Ñun ni ñu bokkee dafa garaaw Sénégal. Da ngay jóge Casamance ñu boole la ku ne Ndar, nga jóge Kaffrine ñu jël la boole la koo xamante ne nii ma nga fële ca boori Kajoor. Comprendre nga? Wala ku jóge Fuuta. Loolu yëpp suñu dëkk mel noonu. Nañu booloo, nañu jàppante, dañu bàyyi yenn yi, nañu jéem a doxal réew mi. Benn secteur mënul doxal dëkk, secteur yëpp ay mën a évoluer ngir dëkk évoluer. Te buñ jàppalee làmb, làmb évoluer. Amul secteur bu gën a mën a gaaw a évoluer Sénégal fii bu raw làmb, ndax moom la xale yi bëgg. Nañu ber xale yi bëgg làmb, ber xale yi bëgg leneen.
Waaw, parce que boo xool làmb li muy impact ci déroulé ci mbooloo, te amul lenn lu ko ciy def, parce que boo xool làmb, économie bi, bés bu làmb amee li ciy dox dafa bari. Moo xam muy jaaykat yi, moo xam muy de am ñoom dañuy jëndaat
Depuis mardi passé, làmb Baye Ndiaye bi war a am le 21 mi ngi commencé dundali nit. Waaw, open press yi démb demoo ci, fekkoo fa ay nit yuy jaay.
Am pagaay.
Ah.
Am pagaay.
Buntu kër mbër yi.
Ndox yi.
En ce moment ay nit a ngi fa teg seeni palaat di jaay. En ce moment nii station yi ñi ngi jaay essence, ay boy yoo xamante ni ñi ngi dem ci dëkk bi di uti ay gàllaaj pour mbër yi. Gàllaaj yooyu ñuy uti, ñu ngi dem ci dëkk biir village yi di joxe xaalis. Xaalis boobu Baye Ndiaye fay Balla Gaye tey am na ci kër yu mu dugg yoo xam Baye foogul woon ni dina fa dugg. Tey jii am na benn jeune boo xamante xamul Baye Ndiaye, xamul Balla Gaye, xamul Tapha Tine, xamul le parrain. Mbuur lay jógee, sol t-shirt am, gàddu ay bagaasam, ñëw jaay si, am xaalis pare ñibbi. Est-ce que Baye Ndiaye ko fay? Moo fay boppam, mais làmba ko fay.
Amul benn sport bu koy def Sénégal.
Bu dul bu équipe nationale footballul, ma je défie quiconque, bu équipe nationale footballul, kuy sport wala président Sonko wootewul, gisuma nit bu football wala màggal wala diine amul, wala diine amul, diine bokkuma màggal, diine ci lépp. Bu weesoo diine, weesoo politique, gisuma lu mën a drainer 40 000 personnes fii Sénégal bu weesoo làmb. Bu équipe nationale footballul amul. Kon moo tax làmb dafa am tolluwaay bu am solo ci réew mi, dañ ko fonk. Médaille yi ëpp yu Sénégal gagné, làmb ci la bokk.
Mais temps yi kickboxing mu ngi leen di concurrence.
Amul problème, amul problème, parce que loolu la ñuy ñaan. Tey ñi ngi dem tey ba suñu mbër yi ñi ngi jéem a évoluer, di dem defi yeneen aar. Gis nga Tafa Gueye bi muy nekk ci làmb, li taxoon mu mënoon gars yi, parce que da doon def judo, di defaale yu bëri. Léegi loolu chance am la woon. Un combattant da ngay mën yu bari ndax ëllëg. Te aussi nit koo gis dafay ñaan Yàlla évoluer. Francis Ngannou ay tojkatu xeer la woon, ah, jékki-jékki réfugié xaw ma wala dem France, Yàlla fekk ko fa, mu xam ne dooleem ji am na lu mu ci mën a def, mu def ko, Yàlla jàppale ko. Loolu la rek.
Kon daal maanaam làmb moom nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, parce que doon na lu am solo, na si gars yi gën a
xel te jàpp si, nañ ci bàyyiwaat xel te jàpp si, te xool ñu ci ñun ñi nga xamante dañoo nekkoon ci làmb di xeex, ñu daj ci lu ne, tegoon suñuy place en jeu, suñuy place liggéeyukaay teg ko en jeu. Ñun de, man def naa émission Bantamba ba pare, Palais de la République woote ne nañ ko dindi. Ci télévision laay waxee. Barki Seydina Mohamed, ñu menacé ma ne ma dañ lay dàq, ma leen nañ ma dàq, bu fekkee ne sama dëkk la nañ ma dàq, mais ndimbalu Yàlla ak lu warul am. Def nañ émission ba pare, ñu wooñu ay alkaati wooñu, ma toog ci télévision bi wax défendre le président Ousmane Sonko, pare ñu woote ci télé bi ne émission boobu rediffusion bi, kii li mu wax bu mu ci jaar. Woo ma, jox ma lettre d'explication, wala woo ma laaj ma yow lu tax ngay wax lii, wala woo sama monteur menacé ko, parce que boobu xam nañ ne man ak sama monteur nous sommes pas avec le gouvernement qui était là. Mais yooyu yëpp nag ñun dañ ko jël, c'était pour suñu dëkk, jaraloon nañu ko quoi. Luñ ci mënoon a am nag wala luñ ci déggoon garaawul. Mais tey nag, tey jot na nag ñu jàppale làmb, même bu dul dara ñu xool ci ñi nekkoon ci làmb. Ama Baldé tey dem na ba kenn nangootu ko jàppale. Kona mbër, Kona mbër, waa làmb sax dañ ko doon xeex, nangootuñ ko woon tëggal. Tapha Mbeur kenn nangootu ko woon tëggal, te ay promoteur amoon parcelle ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne nii tey ji dañoo jëloon seen ngor taxaw ne làmb la ñu àndal, làmb la ñu faral, réew mi la ñu faral, faraluñu kenn. Ku ñëw pour defar réew mi yow la ñu àndal. Te nag ñooñu noonu nag tey jii bu ñu demee nag ba am li ñu bëggoon nag, ñooñu noonu nag nañ leen bàyyiwaat xel nag, te xam ne nag ñii bu dul dara sax ils ont fait quelque chose. Te du woon ñun kese, amateurs yi ngay gis ñu kaw toog ci kaw tribune yi dañoo xeex bay bëgg a dee, dañoo sànni ay xeer bay bëgg a dee, mais doo leen gis, doo xam ni ñii ak ñi la, te ci réew mi lañ bokku. Ñu bàyyiwaat xel.
Ñu bàyyiwaat xel tey changer li nga xamante ni mooy communication, parce que lépp ci réew mi la, c'est nous dans nous. Tey ki nga xamante ni moo nekk ci làmb ji, amaana ñemi dundal tey, kooku boo ko xañee di nga yokk semeur ci réew mi, di nga yokk li nga xamante ni. Te amaana président Diomaye Faye dafa ñëw ak ki nga xamante ni mooy ministre Ousmane Sonko, ñëw pour créer emploi, te créer emploi nag mënul weesu làmb, parce que làmb li ciy drainer ci foule, li ci nekk ci nit ñuy dund ci làmb, di ci dundal ñu baree bari, dafa bari. Mu doon message yu am solo yoo xamante ni Modou Mbaye doon na ko jàllale. Mais ba tey amaana, parce que ñu ngi gën a jël sa temps tuuti rek ci li nga xamante ni mooy bés bi, parce que bu ñu génnee ci combat Balla Gaye ak kii, dafa am yeneen grand combat yu ci am, muy Sokh ak Mama Lamine. Naka nga gisee combat boobu?
Défaite interdite pour tous les deux lutteurs, ndax fi ñu toll, fi ñu jugee, Maama ci góor Sokh la mujjee mu daan ko, Sokh mujjee ci Jackson mu daan ko, match nul ak Marley, Franc daanoon ko. Maama nga gis ni mu demee woon ginnaaw bi mu daanee Bour Sine, kii moo ko daan góora. Ñu ñaari mbër yoo xamante ne dañoo am différence. Mama Lamine agresseur la, day dox sa kaw, dalay agressé, day xeex si ak yow, te Sokh tàppetul, waaye doole ja lay xalaat. Maama na moytu Sokh sàcc ko doole. Des fois ay jafe-jafe mën na la teree entraîner, mën na teree nga bañ a def li nga war a def, mais daal Maama na bàyyi xel te xam ne ki muy bëreel, wax na ko keroog dimanche bi ñuy nekkee, mu ne ko tu as un combat avec un lion blessé, et un lion blessé moom day gën a soxor saa yi ñëw rek. Mama aussi c'est un lion blessé, mais daal loo si mën dégg, combat la boo xamante ne nii Mama agression bi ñu xam ci moom, bu ko bàyyiwul mu ànd ak doole mu dem ci kaw Sokh, di nga gis lu garaaw de, waaw.
Sokh tamit ak dynamique bu mu nekk actuellement, boo xoolee tey Pikine Amaana ñu bëri commencé nañ wedd sax ki nga xamante ni mooy Sokh ndax défaite yu muy teg.
Waaw, Sokh fi mu toll nii defet da ko waratul ci biir Pikine, ndax ak position am biir Pikine, parce que ci koñam ginnaaw raay xale ngi fay jug prince, te mbër mu ndaw buy jug day nanguwaale doole mbër mu mag su mbër mu mag bi nekkul ci li mu war a nekk. Moo tax Sokh fi mu toll nii góorgóorlu rek ko war, rey boppam teg ba pare. Sokh ci écurie bi mu nekk, est-ce que xam nga ni les futurs de Pikine ñi ngi ci écurie Sokh, xam sa cosaan, tas yaakaar, booy Batista, ay ëm ay booy yu garaaw ñoo xamante ne tey ci lutte simple bi ñoom dañoo bokk ci les meilleurs. Moo tax Sokh moom góorgóorloo ko war, rayante moo ko war, waaw, teg bakkanam moo ko war ci combat bi, ci position am biir Pikine, ci position am ci biir làmb ji, parce que plus ngay gën a daanu, plus ngay gën a arrière. Franc moo la daan, nga bëreeg Marley, match nul ci bëreeg Jackson, mu daan la, nga dem ci Mama Lamine. Gis nga, plus ngay daan, plus ngay daanu, plus ngay gën a arrière. Moo tax victoire rek moo ko war ci combat bi. Mama Lamine position am biir jàmm gën, ndax dañ daan wax Siteu ne Mama Lamine, te moom it liis mi ngi juddu, mi ngi màgg, te billaay jàmm gën gisuma fa ko gën a doon mbër Mama Lamine, déedéet. Ah, ci lépp, ca bëre ba, ci fecc ma, ca woyu ba, ca saay-saay ba, ca yëfi mbër ya, ca lépp, gisuma ku fa gën a doon mbër Mama Lamine. Yàlla nag mooy maye, mais Mama mbër la biir jàmm gën. Waaw, bu dongalee nga xam ne mbër la. Yàlla na ko Yàlla tegg nattu yi, Yàlla defal jàmm Sokh, defal jàmm Mama, wala bis ba bala jour J, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Dañuy presque.